Yaa yónni woon Muhammadul Makkiyo.
Yaa Rasulallah.
Dellu yabal Muhammadul Mbakkiyoy.
Sëñ Bamba jërëjëf.
Ñëw nag laal tuuti ci politique daal koy tëjee. Gis nañ ni fan yi am na coow lu rëy lu am, ki nga xam ne mooy nekk député di Aliou Dembourou Sow wax benn kàddu yu doy waar. Dafa mel ni dafa ñëw ci diggante xeer ak xeer, wax ni kat bu ñu lànkee troisième mandat Macky Sall bi na pël yi génn génn ay jaas yi. Bi nga déggee kàddu yooyu, yow noo ko déggee?
Ni ma ko déggee mooy naqarlu ko comme ni ko ñëpp naqarloo rek. Nit nag bu juumee dafay nangu rek ne juum na, juum na, na jéggalu, ndax itam lu dul niw askan kenn du ko xeexe ako askan. Yaakaar naa ëpp ñu fi, kon warul waxe noonu. Na fexe ba ñi bëgg Macky Sall bëgg Macky Sall, ñi nga xam ni tamit bëgguñu Macky Sall ñi xool naka la ñuy def. Waaye nag warul jóg moom comme moom Macky Sall la bokkal di wax ni nañ wut suñuy yet, suñuy jaasi, xeex ak moom. Am na nu ko nag nit ñi di waxee, da nga dégg gars yi ni nañ wut suñu ngànnaay, mooy carte bi. Xam naa buy wax dafa juum ci biir waxam. Nit nag bu juumee daal, li ma bëgg mooy na jég.
Mais jaasi la wax yu leer nañ.
Waaw, mooy njuumte rek, mooy li ma la wax comme ça rek. Nit moom bu juumee na nangu ne juum na rek.
Te moom rëccu ko, taxawul jéggulu, wax ni bu ko laajaatee sax.
Da ko war a def nag, dafa war a jéggalu askan wi, nit ñi, na jéggalu ñëpp.
Ñii di Assemblée nationale amalaat nañ yeesal seen bureau ba folli Moustapha Cissé Lo, deuxième vice président, premier vice président bi nekkoon, fal ko Abdou Mbow. Noo jàngatee loolu? Mu mel ni daan yi ñuy teg Moustapha Cissé Lo ba tey sax suñu xëyee dañ koy gën a yokk.
Xam nga diggante Moustapha Cissé Lo ak Macky Sall moom, comme Macky Sall moo toog ni moom luñ ko mën a wax ci Moustapha Cissé Lo xaritam la, comme ni mu nekk sama xarit, man noonu rek laa koy jàppee. Jort naa ni comme Moussa Macky Sall bari na ndombo yu mën a takkalee te nee na xaritam la, magam la. Jort naa ne bu ñu dégloo rek dana ko def lu nga xam ni mooy gën loolu. Bureau bi nag bureau bu ñuy renouveler la, xëy na loolu moo waral ñu renouveler ko jox ko kee. Xëy na tamit fekk na waa APR génne woon ko ci seen groupe parlement. Yaakaar naa lu indi loola mooy dañoo yàkkamti rek. Fekk na dañoo yàkkamti Macky Sall wax li, foog naa duñ defee noonu.
Noo gisee falu ab Abdou Mbow bi? Politiciens yu bari nee nañu amul capacité yore loolu, koo xam ne jàngul, amul benn communication bi, ñu jox ko lu grade bu toll ni mu nekk premier vice président assemblée.
Xam nga mborum politique la, man bëgguma cee wax sax lu bari, ndax bu ñu waxee dañuy dee ni comme Moustapha li mu nekk sama xarit moo tax may wax.
Pal googu de daa mën a ñëwaat, ñëw na ba ci Touba, see naataango député Abdoulaye Seck Sadaga mu jiite commission boo xam ne bokk na commission yu am doole ci biir assemblée bi, nga xam ne moom mooy yëpp luy saytu mbirum projet yi yëpp loo xam ne dinañ ko voté assemblée nationale. Noo gisee garaat boobu ñu ko takkal?
Waaw, mbir moom man di ko rafetlu rek, comme que suñu naataangoo la, mu ngi dëkk Touba, te xëy na li ñuy wax ne bu rootee indi Touba lay indi, ñun dañ koy rafetlu di ñaan Yàlla mu gën a dolli ko rek, waaw.
Moom itam li dal Abdou Mbow dafa mën ne daf koo dal de ci liñ ko jox, bañ na ko moom bu si tontu sax xamul sax leen ko jox nu mu tudd.
Waaw, xam nga loolu tamit man bugguma cee sori, ndax déggaguma ci laat, déggaguma it mu wax ci. Waaye li ma jot daal mooy dëkk bi moom yelloo nañ ko, kon lu fiy dugg ñëpp soxla nañ ko, na góorgóorlu ba fexe ba mën a am leen teeg waa dëkk bi niñ ko soxlaa rek.
Bàyyi àlla diggante ma APR Touba dafa mel ne considération bi la war a jox dëgg-dëgg nag joxuñu la ko. Bii président Macky Sall di ñëw yëgaluñ la ko, gis nañ am lu la am ci diggante bi, kenn kenn joxale ci sa wàll. Dafa mel ne daal moom yow moom chaque jour dañ lay gën a wàcce ci suufeel ci parti bi.
Waaw, loolu ba tey maa ngi ci sant Yàlla. Xam nga man dama lay wax ne la man toujours yàkkamti moo parti bi tam ay nit laa fekkoon ñu nga xam ni wax dëgg fi laa leen fekk. Xëy na nag ñi doon séddale, xëy na xamuñu li ñu war a def wala xàmmeewuñ nit ñi, moo tax it waxuma ak ñoom, soowuma ak ñoom. Yaakaar naa bu ma président woowu tam, ku jege président woo na ma, yaakaar naa sama màggal jaar na yoon, waaw.
Kon daal moom kii na la daal si màggal.
Waaw, loolu rek laa la mën a wax. Moom ñoom buñ ma woo itam, président woo na ma wala ku jege président rek. Kon comme ñun ñëpp moom foofu la ñuy xëccu, bu ñu ma woowul ñoom, pour que xëy na Aliou am na lu man ay militant kenn du ko am ci noonu naa teqatal waa ji ñi ngi séddale ci màggal gi ba mu am. Loolu du teewul sama militant fexe naa bañ am. Yàlla def na itam ñoom woowuñu ma, mais président woo na ma wala ku jege président.
Est-ce que jàppuñu nag Baye Alla bàyyiwul APR, bàyyiwul Macky Sall, parce que bu ay weer ngi ni dégguñ ko, waxul, yëngutuwul, deful dara dara dara? Est-ce que ñoom nag teguñu foofu seen tànk nag ba am raison ni kii daal dafa mel ne bàyyi na politique?
Xam nga bu doon raison duñ ko def daaw def ko ren, dañ koo defoon daaw.
Kon yàgg na daal.
Waaw, ñu def ko daaw def ko ren, te ñaara ko defoon, ñaar ñooñu itam defe naa ñoo doon wër dëkk bi di séddale. Mais buñ ko defee daaw dikk xam ni amuma, buñ delloo di laaj war nañoo mën ne ñun kat am na daaw ku ñu fàtte woon wala ñuñ fàtte woon.
Yaakaar naa war nañu am lu nga xëy sax war naa des ci seeni poos.
Baye Alla ba tey mi ngi APR, ba tey mi ngi si Macky Sall.
Baye Alla mi ngi ci APR, du nit ku nga xam ne day dugg ci mbir di ca génn te lu wér génnewu ko ca. Man maa ngi APR, maa ngi jàppale Macky Sall.
Mën nañoo xaaree Baye Alla ci kanam tuuti mu defaat ay sorties, génn jàkkaarloo ak militant yi?
Sortie, xam nga réew mi mépp moo ni tekk. 6 mois, 7 mois yi moom déggoo kenn ku yëngal wàllu politique. Ñu ngi ci wàllu Covid bi, di ñaan Yàlla, Yàlla jëlee ko fi. Ci loolu lañ nekk. Suñ ca jógee nag, yaakaar naa bu politique amee nga gis ñuy yëngu rek, di nga gis ni Baye Alla mi ngi yëngu, parce que bàyyul ay militant ñu tëdd rek di nelaw. Lu ñuy yëngu lu ne tam man ko fexe na ba bu ko mënee def ci tamit te yoonu ñu bari du ca nekk, ma ngi koy def. Kon yaakaar naa bis bu soxla woon ay militant am dana leen gis, ndax liñ doon def it bi ñuy politique, ñun politique wuñ rek sànni, ndax ay moyen lañ yoroon doon politique, mais niñ doon def fexe ba samp suñuy baas, ku am mbootaay dinañ fexe ba tegal la lu nga xam ni boo réglé da nga am dara. Yaakaar naa am na ci ñooñ ñi ñu mujj a réglé bi ñu la waxee, ñii ne ñu ngi ci 1 million, ñii ngi ci 800, ñii ngi ci 900. Kon yaakaar naa ñun dañ doon samp te liñ doon samp mi ngi jebbi. Kon mënuñu ni bàyyi nañ politique parce que li ñu sampoon mi ngi fi te mi ngi jebbi.
Toog bi xanaa yàqulu dara Baye Alla ci social bi mu dëkk di defal askan wi?
Waaw, social moom xam nga ku ko tàmm te doo tëj sa portable, li nga ci man yaa ngi ci. Ndax nit ñi moom bu ma la mujjee wax léegi laa mujjee fay courant, ku nga xam ne wër na ma ni nee na ma min mi bii dafa coupé, te fas naa yéene tey ji boo demoon këram tey fekk fa courant. Social kenn du ko tàmm di ko bàyyi. Nit ku nga xam ne lim lay laaj loru na ci te dëgg la, soo ko mënee rek da nga ko ci dimbali te Yàlla tax.
Surtout jamono yi nga xam ni kay yow affaire yi dëgër na lool ci dëkk bi.
Waaw, mooy li ma la wax rek, nit ku toog ba yàgg ñu dagg sax bu dee yaxanal, li ngay def mooy mën nga yor sa portable rek fexe ba defal ko ca la nga ko cay defal. Kon ñun ñu ni la social ñun tàmm nañ ko te ñaanuñu Yàlla bàyyi ko. Dañuy li wax rek fa ñuy roote bay mën a dimbalee, Yàlla suñ borom mi maye moom may nu ban man di dimbalee.
Kàddu yu mujj yi, lu la waroon a laaj te laaj ñu la ko, loo bëggoon a wax te temps bi jàpp la ba waxoo ko?
Waaw, temps bi moom xëy na dana ma jàpp lu bari du ma ko mën a wax, ndax li nga ma laaj rek ci laay mën a wax. Waaye ñun liñ yéene ji ñëpp daal mooy jàmm, di ñaan ñëpp it ñu yéene ñu jàmm, di wax ni itam sant nañ Yàlla ci màggalu ren gi bu baax, ndax ñun bari na màggal yi nga xam ne màggal gi moo ñu ko dàqal ci suñu man-man, ci suñu njaboot, ci suñu lépp daal. Neex na neexaay boobu daal, bett nañu. Di ñaanal taalibe yépp nag, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ku nga xam ne ñëwoon nga màggal si dan ren daal, Yàlla na nga ñëw ay ñëwi ñëw. Képp ku nga xam ne nag dangaa soxla waa Touba ba ñëwoon màggal si, moo xam politicien nga, moo xam ku mu doon, saa boo wootee rek Yàlla na la waa Touba wuyu.
Yaa yónni woon Muhammadul Makkiyo.
Yaa Rasulallah.
Dellu yabal Muhammadul Mbakkiyoy.
Sëñ Bamba jërëjëf.